Kuntu unabbilu ala umumati yowmal fijaar, daanaa leen jottali bali fett li bisu fijaar boobu nga xam ni mujj nañu ko tudde loolu. Min nabbala rajulu bi tashdidi ida naawaltahu, nabbala rajula ida naawaltahu nabla li yarmiya, wa kada anbaltuhu, nabbaltu rajula wala anbaltuhu, naawaltuhu an nabla li yarmiya bi. Shahidun yowma alfijaari lahu 21 aman, boo am na 21 at. Laysa mustadamin, te booba mu nekk di comme gayndeg songoo ci guerre. Listidaam musaadamatu mooy testis fenqonte, mooy xeex. Wa hakada shahida alhaadi alshafiu lana xilfa alfuduli alladi min asrafi aldimami.
Ibna Judaana kaana alxilfu manzilahu bi matli dayni alyamani munshi alkalimi. Wa hakada shahida, fekke na ba tey alhaadi yeneen alayhi salaatu wasalaam, alshafiu lana, fekkee na xilfal fuduli, maanaam kompaloo giñoo dañu doon wax xilful fudul, wow tur mujj di turam. Ab réunion bu ñu defoon ci kër Abdullahi Ibnu Judaana, ak nga xam ne mooy ahadu ajwaadi Quraysh, ñu ci tabe ak mbaax ca la bokkoon. Këram nag ñu daje woon fa benn réunion, ndax ndëngte gu daan am fi Màkka, ay tooñ léeg ba nga xam ni dogun am na ci, ñu jóg daal taxawaay taxaw ca ne daal bu ñu tooñati kenn ci biir xaramu Yàlla bi. Ñu daje ko nag foofe kilifa, ndax waaja dafa jaay alalam ci Màkka, ñu njublan ko ca, bañ ko caa fay. Mu jóg taxaw: yaa aala fihrin li mazlumin bidaatahu bi batni makkata naa iddaari wannafari wa ash'athun muhrimun lam yaqdi umratahu bayna al alaa'i wa bayna alxijri walxajari, aqaa'imun min bani sahmin bi rummatihim aw zaahibun fi dalaalin maalu mu'tamiri. Inna alxaraama liman tammat makaarimuhu wala xaraama li thawbi alfaajiri algadiri. Ne la nee na moo tax Subayr Ibnu Abdul Muttalib, nga xam ni bàyyi la ci yonent bi, moo jëkk a woote jëme ci xilfu boobu. Muy dëkk bi daal nañ fexe ba tooñ bu mu fi amati. Moo tax ba ñu defee xilf ba, shaa'ir wax ca ni: inna alfudula taxaalafu wa tacaaqadu an laa yuqarra bi batni makkata zaalimu amrun alayhi tacaahadu wa tawaathaqu faljaaru walmuctaru fihim saalimu. Ba tey ci xilf boobu lañu ko doon wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni: shahidtu fi daari Abdullahi ibni Judaana xilfan law duciitu ila mislihi fi lislaami la ajabtu. Fekke naa fa daje réunion boo xam ni suñu ma ca woowoon ci bu ni mel ci lislaam it ma wuy ji. Mooy xilful fudul, mooy bani Hashim ak bani Zuhrata ak bani Taym dañoo tabbi ci Abdullahi Judaana, giñoo fa ci fexe nu ñu dindee tooñ ci Màkka rek. Ne lu tax ñu tudde ko xilful fudul nag, xilaafa nga ca nga seet téere siire yi, ñii ne lee tax, waaye daal noonu daal moo mujj doon komplo réunion boobee daal ak daje boobee ja sartante giñonte boobee daal, loolu moo ko waral. Xilful fudooli alladi, ki nga xam ne min ashrafi zimami, bokk nañu ci lu gën a tedd ci ay kóllëre yi. Innam na Judaana kaana, nekkoon na xilf boobu man si la hoo ca këram bi matli daynil yamaani, dégg nga, te mooy arachi ba ko nga xam ne moom la Abu Jahl téye woon borom ba, te wax na ko ci xam si ya daynal arachi ba yoneen daal fëgg bunt ba mu génn, mu ne ko fayal kii borom bi, mu daal di daw ni ko léegi ma ñëw fay ko. Waaw, ca xisa ba ngeen déggoon. Mun si alkalimi ka daan sos way mooy ba way yooyu nu wax ba ni innal liman tamat makaarimuhu, aywa, inna alxaraama liman tamat makaarimuhu wala xaraama li thawbil fajiri alxadir.
Wa aama 25 arrujuu ila shaamin wa maysaratun fi xidmati alkaram. Ra'a alajaiba irqaa alxusuuni lahu idlaalahu fi ishtidaadi alxarri birrakami. Wa aama 25, ba mu tolloo ci 25 atam, te mooy at mi mu takke Xadija. Booba la woon arrujuu, dellu ga, ila shaamin, jëm ci Shaam, fi tijaarati Xadija fi ayrihi. Wa Maysaratun, Maysara jaamu Xadija, dégg nga, fi xidmatil karami, ma nga nekk ci di liggéeyal borom tedd nga ga yonent alayhi salaam, mu booree ko moom li yaxdimahu fi safar. Raa, gis na moom Maysara, al ajaiba, ay kéemaan, mu badal ca mbaa mu bayaan ca, irxaa as xusuuni, yoromalu cari garab yi seen bopp, laxoo jëm ci moom, bu toogee ci peggu ker, naaj wi nar koo jot, mu daldi gis na car yi daldi wiire seen bopp, yolom lu wuti ko ba sàng ko ci jant, mu di ko seet. Islaalahu, irxaa alxusooni islaalahu, ngir sàng wutal ko ker, fistidaadil xarri, ci taru tàngoor wa, dégg nga, bir rakami, bir rakami lan de, ma gis de, xool leen bir rakami, maanaam ci xiin yi, xiin yi saxaabul mutarakim. Aywa, qad ishra'abba ilayhi raahibun huwa nastura yaqulu nabiyun jaa bil umami. Qad ishra'abba, yuqamtiku na, ilayhi, jëm ci moom, taxaw tàllal loosam di seenu, mooy li shribaab. Raahibun, ab raahib boo xam ne huwa moom mu ngi tudd Nastura, yaqulu, mu naan nabiyun, kii de ab yonent la boo xam ne jaa dikke na, bil umami, ci ay diine, ummatu maanaa bi maana diine, ummatu dana nekk, inna Ibrahima dana nekk kaana ummatan qaanitan lillahi. Ana bil umami, ay bil umami jam ummatin bi dammi wal kasri, ashiraatu yoon wa diin. Alfas kon nag moom jan diine la andi, lu tax mu def ko jamu bil umami jamu ummatin, maanaa sharaayiu diin, julli diine la, woor diine la, aj Makka diine, ila axiri. Alfaslu thaminu fi dikri tazwijihi sallallahu alayhi wa sallam Khadija allahu anha wa binaa Qurayshin fi wa binaa Qurayshin alkaaba, yooyu yaar. Wa baada shahrayni fi dal aami thummata 25 yawman doona muttahami Khadijatun dammaha biljazli xaa'izatan xayaataha gayruha almuxtaaru lam yakumi, xayaataha gayraha almuxtaaru lam yakumi. Inna alsaxiixa alladi aljumhuru fihi macan inkaaxuha fi yahi min duni ma wazami. Na wa bayna shahrayni, gannaaw ñaari weer, fi hada al am bii nga xam ne ci la wayaase woon dem Sham, summata 25 yawman, ak ñaari weer ak juróom fukki fan ak juróom, 25 fan, doona muttaham, maanaa ci lu dul njuum te daal, maanaam ku ñu tuumaal ci njuumu la. Nee na ci gannaaw loolu Xadija dammaha, taf na ko, maanaa takk na ko rek, dammaha ilayhi maanaa takk na ko, xaisatan, fekk ma ngi laq, bil jësli, ci li mu jësl mooy 40 at, jiim ñett la, zaydi 70 la, laam di fanaan. Su ko defee xayaataha, diiru dundam ba nag, nga ni nag almuxtaaru, ku ñu tànn ka, lam yakum, sëyul ak xayaat xayraha, ku dul moom, xayaataha, diiru dundam, amul beneen soxna. Bi nga xamee ni faatu na nag lañu ko door a takkal seen soxna su màggat, nu mu tuddati, soxna su màggat, danañu ca jaar. Kooka gannaaw gi ñu takkal ko Aïcha, soxna su mag, waaye nu mu tuddati, ah, sama xel baaxul, danañ ca romb. Inna saxiixa, naka li wér, alladi, li nga xam ne aljumhuru fiihi, ca la jumhur ulamaa yi ahlu siira yi jàpp, ma an seen boole, mooy inkaaxuha, may ko may Xadija, maanaam takk Xadija, Fii yëf yi ci 25 atam, min dooni maa wada min ci lu dul ndollant. Kon ci 25 atam la dem réew moomu, te it ca la takkoon ku ko maye woon nag. Inna almuzawwija qaalu al amu qiila axuha qiila waliduha sakraana min ithami ala thalathata dhaka al aqda qad xadaru lidalika alficlu mansubun likullihimi. Hindun tasawajaha min qablihi wa atiqun qiila bil aksi jalla allahu dul karam. Inna almusawwija ka ko doon maye kana qaalu nee ñu al amu bàyyi taxam la, bàyyi taxam nee ñu moo ko maye bu tudd Amru bnu Asad. Qiila ñu ni axuuhu, am na ñu ni axuuha, axuuhu maanaa camiñam moo ko maye woon, kooku mooy Amru bnu Xuwaylid, boobu Amr Xuwaylid mi jël Xadija ko. Qiila ñu ni waaliduha baayam ala gayri saxiix, ndax baayam nee ñu li gën a wóor mooy ni faatu na la jëkk loolu. Sakraana fekk baay baa ngi màndi min ithamin ci sàngara, ismu turu sàngara la, li annaha tujibul isma ay xamrun wa fi lisaani wal ismu inda baadihim alxamr. Qaala shaacir tashrabu lisma bissuwaa tashrabu lisma bissuwaaci jihaara. Naka nañu ñu ne baay baa nee ñu Xadija daal di jël benn mbubb yiire ko ko benn complet, daal di ko xeeñal xet gu neex ba mu ximmee ca màndiga, mu daal di ni waaw sir bi ñu ma solal ak gétt gi. Ñu ni ko ah yow kat yaa mayoon Xadija Muhammad wa qad ibtana biha, te sax bokk nañu nekk ba noppi. Fa ankara zalik, loola daal xamu ko, mu kontar ko. Summa radiyahu, gannaaw ga mu d'accord caw am daaxu mu yel ko. Loolu la ñenn wax. Nee ñu am na shaa'ir bu ca wax naan Xadija laa tashhadi Xadija fi Muhammadi najmu diyaai najmu diyaaka maa yudiu lfarqadu. Xadija nag àlla talaasata xëy na ñett ña ñëpp bay tax ba ak axooha ak waliduha. Bu fekkee li tax ñu ni xëy na ñett ñëpp xad xadaroo dañoo fekke daakal aqda pas-pas boobu, xëy na li dalika looloo tax alfi'lu jëf ja takk ga mansuubun muy lu ñu askane li kullihim ñeel kenn ku ne ci ñoom, xëy na dañ ko bokk fekkee ne loolu moo ko waxal boppam. Maanaa ñenn dañu ni boo demee dañ koo fekke ñoom ñëpp, jëf ju ñëpp fekke loola ñii mën na ni kee ko def, ñii ni kee ko def. Hindun Hind, góor gu ñuy wax Hind tasawajaha moo takkoon Xadija ci jamono bu njëkk, am caat doom bu ñuy wax Hind ak Haala, ñaari doom. Baay bi Hind la tudd, doom ji Hind la tudd, ji góor ji. Hind moo doon najaayu Xasan ak Husayn, ndax moo Fatimatu ñoo bokk yaay, dañoo bokkul baay. Moo tax dégg nga Xasan nee na la, dégg nga laaj naa Hind ci Samaailu Tirmiya, sa'altu Hind ibn abi sa'altu xaali Hind ibn Abi Haalata wa kaana wasaafan, ma laaj ko an xilyati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu wax maa wax ba ci xadis ba jeex, ma ngi ci Samailu Tirmidi. Hind tazawajaha takkoon na Xadija min qablihi la jëkk yonent bi, wa Atiqun ku ñu wax Atiqit takkoon na ko. Qiilan am nañu ni bil aksi safaan la, Atiq jëkk a takk, Hind door a takk. Waaw, walakin al atfu bil waaw la yaqtadi tartib. Kon kay Hind takk na ko, Atiq takk na ko, ku ci man jëkk a takk baax na. Kon nag maanaa kon dafa ni am nañu ni Hind jëkk, wa qiila ñu ni bil aksi Atiq jëkk. Càllala màgg na allahu wala dul karam, loolu tatmim la ci way wi. Wa sayyidu shuhada al aqda shaahiduhu sawaaqu l aadaai sawqa al ajdali al xutami. Sayyidu shuhada mooy Hamzatu bnu Abdul Muttalib. Soo demee ci shuhada Uhud moo nekk ci seen kanam, moog Musab ibnu Umayr, ñaari bàmmeel yi rek ngay xàmmee ci foofu boo fa demee. Nee na kooku day Al aqda pas-pas ba shaahiduhu huwa aji fekkee la ko moom Hamza fekkee na pas-pas ba. Sawaaqul aadaay ka nga xam ne moo di màng noon yi moo leen di dàq jiital leen sawqal ajdali niki am xoob lëjdal di mànge picc yi di leen dàq alxutami kay dammekat. Nee na mel ni ki base lëjdal mooy al base saqr. Ama alxatibu lahu fal amu kaafiluhu inna nabiya la saadul ahli wal amami sadaaquha kaana kaafan bakratan wa yuqaalu gayru daa fa ixtilaafun xilfu nahjihimi wa biljazuri rasulullahi awlamaha nafisatun fa dasiisun gayru muttahami. Ama alxatibu lahu ka ko xutbaalu ca ba ñuy maye fal amu baay tax ba Abu Talib kaafiluhu ki nga xam ni moom mooy yoroon kafaal ak yeneen moo ko yore woon daal gàddu ay mbiram gannaaw baayam mu daldi ni alhamdulillahi ja'alana min zurriyati bni Ibrahim zurriyati Ismail wa zar'i Ismail min zurriyati Ibrahim laa wax de. Kon ibnu ji kalima muqhama la min zurriyati Ibrahim la ibnu ji daal dégg nga de min zurriyati Ibrahim wa zar'i Ismail, Ismail mooy doom la wa di Mudar maanaa aslu mu bokk ci giiru arab gi ñu wax Mudar. Mudar ak Rabiata ñaari pàcc ñaari shaab yu mel yu rëy la ci arab. Mudar qabail yi Quraysh ak giir yu bare ñu mooy Mudarul Xamraa boobu ñu wax nga xam ni ñaari baay rek ko féete kaw ñoo Mudar ak Rabiatu, Rabiatu ak Mudar ñoo bokk baay ñoo waaye foofa la ñu tàqalikoo. Rabiatu Qays bi ñuy yooyu nga xam ne ñoo dëkkee ay Najd Tamimu Qaysun wa Rabiatu Asad Hamdaanu la tantiqu fi ula bi mat ñooñu waa Najd yooyu Tamim ak Qays ak Rabia. Rabia maanaam arab yi nga bokk giiru Rabia la ñu bokk nga xam ni ñu ngi bokk ci maanaam Mudar ak Rabia ñoo bokk ci sëti Adnaan lañu. Su ko defee mu ne mu daal dañuy noo ngi sant Yàlla moomu nga xam ni moonu def noonu mu def wa ja'alanaa xadanata baytihi nooy amee néeg bi ñoo koy toppatoo comme xaadin bi yore xale di ko topp wa suwaasu xaramihi nooy doxal mbiri xaram bi dégg nga ay mudabbirihi alqaa'imin wa ja'ala lana baytan mahjujan wa xaraman aminan wa ja'alana alxukaama ala annaas summa inna ibna axi hada Muhammad ibn Abdillahi laa yuzanu bi rajulin illa rajaxa bi fa in kaana fi lmaali qullun fa inna almaala zillun zaa'il wa amrun xaa'il ay laa baqaa lahu wa Muhammadun mimman qad araftum qarabata xam ngeen jege ñaaleeg mbokk wa qad xataba Xadijata binta Xuwaylid wa badala laha maa aajiluhu wa aajiluhu kada min maali kada wa huwa wallahi ba'da hada lahu naba'un azimun wa xatarun jalilun jasimun fa zawwijaha ñu may ko ko. Nañu loolu la fa Abu Talib wax ca xutba ba. Ama alxatibu lahu fal amu kaafiluhu inna nabiya ni yonen la saadul ahli moo di saasu ay bokkam wal amami ak mbooloo yu matale yépp amam maanaa amatu naas. Sadaaquha canu Xadija kaana nekk na kaafan 20 bakratan ci ay gëléem yu ndaw 20. Wa yuqaalu def na waxit xayru zaalu dul lii am nañu wax leneen mu ne waaye nag faxtilaafun ak wuute xilfu nahjihim lu taqoog seen yoon ñoom ahlu siira la bare na lu ñuy wute. Wa bil jazuuri ci gëli ak gëléem rasulullahi awlamaha maanaa defal na ko ñamu ceytal walima mooy ñam wu ñuy def di ca daje ngir xew-xew. Awlamaha wal defal na ko walima maanaa ceytal. Walima moom tur la ñeel ñam woowu ñuy def di woo ay pour lu seyt bu ñëw wala walimatu urs danañu def walima ci leneen. Nit dana tabax kër ba mu àgg def cay na waaye xaritam walima la wala mu taalif téere ba mu àgg mu defal ko ndaje woote ko di def ko ak yu demee noonu yu bare. Nafisatun kuñ wax Nafisa jigéen la Nafisa bintu kan Baay ba seet leen, duma gis man de. Nafisatu bintu Munyata, Nafisa moomu bintu Munya fa dasiisun moo doon ndiig. Ndiig nag xaw ma da ngeen ko xamam de ci wax wala ah ndiig mooy ndiig laa wax, mooy waasit baynal xaatib wal maxtuuba, kii dox diggante kii labat ak ka muy labat, di toxal waxi waa ji di yóbbu ca soxna sa ba ñuy juboo, kooku moo di dasiis, mooy ndiig. Ndiig la ko wolof di wax de. Diw diw day diwa ko doon ndiigu ba muy bëgg diw, maanaam mooy ndawam li koy doxal, moo dox seen diggante. Ndaxte ci aada góor gi ñaare daawul demal boppam direct ca ndaw sa naan ko dama laa bëgg nangam laa lay jox, waaye dikk ni ko ah man de ay sama waaja da laa bëgg nangam ak i nangam te nii la mel naa la mel. Ah su dee ci sunu aada réew mi nag dañuy seetlu ñaare ku xaw mën fen tuuti rek. Aha amarat bi raqsi min tarabin fa ma laha ya laha fi zaaka min ithami. Qabla nisa sadaqat awlaaduhu xaraju minha siwa albadri Ibrahima dhil wadami wal Ummu maariyatun law aasha faaza bihi alqibtu fawzan aziman gayra munsarimi xayra munsarim. Nee na amarat sant na Xadija ca bis boobu, bisu ndaje bi, ima aha ay jëbëram sant na leen bi raqsi ci fecc min tarabin ngir kontaan te sigare fa yaa fa maa lahaa ñeelul Xadija min ithamin benn bakkaar fi zaaka ci loolu, yaa lahaa yéem naa ko. Ak xab sadaqa dëggal na yeneen qabla nisaa yi la jëkk jigéen ñëpp moo ci jëkkër gëm yonent ci lislaam. Awlaad ay ngëneelam la wax, awlaaduhoo doomi yonent yépp xaraju minha ci moom la ñu juddoo, siwal badri Ibrahim, Ibrahim dong la ci Maariya Qibtiya jur, lil wadami kay boroom ngëneel. Wal Ummu yaay ja mooy Maariya jëbeer boo xam ni Muqawqis moo ko ko mayoon di buuru Xibt. Law aasa su Ibrahim dundoon faasa gañ bihi ci moom alxibtu giiru Xibt ci Misra fawsan ngañaay aziman lu màgg xayra munsarim lu dul daggati mukk. Ama 30 baada alxamsi qad xadara albinaa xatta banat kafaahu bilalami wasmu alladi qad bana albayta alazima lahum baaquumu bilmiimi aw billaami faftahimi wa xakkamathu qurayshun id hum ixtalafu fi rafci fi yowmihi yaqdi qada al alam. Ama 30 baada alxamsi, 35 at ci dund yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam ni booba boog Seyna Xadijata ba am 10 at ba ñu am njaboot. Nee na qad xadara fekkee na albinaa tabaxu Kaaba ga ba ko Quraysh di tabaxaat, xatta banat ba tabax kafaahu ñaari tenqam bil alami ca xeer ya, wasmu kaffaahu bil alami ci doj ya mu daan yi xeer ay yenu la daan yenu di indi di ci def. Wasmu alladi turu maçon ba nga xam ne qad banal bayt al azima lahum li Quraysh, kooku mooy baaquumu bil miim aw bil laam, am na ñu ne baaquul la tudd, ñu ne baaquum. Faftahim jéema la dégg jéegal jéema la am fahmu ci la ñuy wax. Wa xakkamatu attaloona yonent bi alayhi salaatu wasalaam Qurayshun, dégg nga ishum ba nga xamee ni ixtalafu wute nañu fi rafi ci kan mooy yëkkati xajarul aswad teg palaasam, tabax nañu ba mu jot wàllu donnu nit, ñu ne nag kan mooy fab xeer wi, te xeer wi doon lu am sharaf fi ñoom, ndax ci min baqaaya xijaari Ibrahim ya mu tabaxi woon Kaaba, xeer woowu ca la woon. Ñu daan ko wattu toujours, di ko wattu ci xuróoni dunya ba bi nga xamee ni nag tàngu yonent bi alayhi salaam ñu di ko tabax ci 35 atam, ñu tabax ba place ba nga xam ne fa la xeer wa tollu woon ci tabaxu Ibrahim, ñu bëgg ko faa defaat. Ku koy yëkkati nag ñu xëccoo ko nag, ndax loolu ngëneel lu rëy lañu ko gisee. Ba fitna nar caa am, yonent bi dikk tàllal, ñu ne ku fi jëkk a dikk àtte nu ñoo ne ñu seen ko mu ak su ñu ne haadal aminu haadal aminu radina bi qadaa'i. Mu dikk ni leen andi leen benn sér, ñu andi benn sér bu yaatu lal ko fi suuf, mu dal di jël xeer wa ci ñaari loxoom teg ca digg ba, ni leen ko giir gune na am ñu jàpp ci koñ rek ñe ngeen yëkkati, ñu yëkkati yëkkati ba mu kawe, mu door a dikk fab koog loxoom teg ko ci palaasam, jàmm ni ñooy nag. Yaqdi mu di ca àtte xadal alami, maanaam àtte ko kilifa gu mag a mag gu ñépp xam, moom mooy noonu nu wax. Alfaslu attaasiu fi zikri bad'i lwaxyi lahu sallallahu alayhi wa sallam wa zikri baasihi sallallahu alayhi wa sallam. Yaar Première waxyu na mu ko dikkee ak yebal ga ñu ko yebal muy woote. Min baadi tain wa laamin summa sittati ashhurin ra'a kanfilaaqi subhi lam yahimi. Wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan id mada jazlun bila waham. Min baadi tain wa laamin, gannaaw 39, summa sittati ashhurin, topp 6 weer muy genn wàllu at. Boobule juróom benn yooyu, sittati ashhurin, raa lay gis gént kan filaaqi subhi, mu mel ni ki xaruk suba leer nañ, lam yahim, maanaam gëlamul, sikk sàkkawul, maanaam gént goo xam ne day mel na loo janool di ko jëflante ko waxe bëccëg. 6 weer yooyu mu nekk irhaasan li nubuwati, ndax nubuwa yan bu diis la boo xam ne mel na na loolu tamal la xolu yonent bi akum xelam, tamal la affaire yi nubuwa. Mu gis gént goo xam ne moom kenn comme bëccëg la rek, di ko def 6 weer, 40 at yi door a mat nag, Jibril door a wàcc si nag moom. Wallahu Yàlla arsalahu yónni na ko hudan mu nekk luy gindee wa rahmatu te yërmande lil alamina wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ismada ba passé jaslun 40 ci ay at ñeel ko bila waxam ci lu dul njuum. Fi yawmi lisnayni fi shahri almuazzami id li Ibrisa mada al ishruna min umam. Fi yawmi lisnayni, bisu altine ba mu judd woon boobu la ko wax yu dikkal. Fi shahri almuazzam, ci weer wu ñu màggal wa weer bi mu juddoo woon gàmmu. Id mada ba wiyee li Abrawis ñeel Kisra Faris bu ñuy wax Abrawis, mooy ki nga xam ne moo xottite woon leetaru yoneen wëcc, dégg nga, ba mu koy woo ci diine, dégg nga, tàng yi mu ne Madina Munawwara, mu ne mazzaqa Allahu mulka, dégg nga. Mada ba wiyee ishrona 20 at li Abrawis a ñeel nguuru Ibrawis, ba mu waan boo toog na ca jal ba 20 at, booba moo dajeeg wax yu googu. Min umamin ci ay at, maanaam ay jamono. Wa kaana bad'an ala xubbi alxalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudsi lam yanam. Wa kaana nekkoon na moom yonent bi alayhi salaatu salaam bad'an ci njëlbeen, nekkoon na ala xubbil xalaa'i ci sopp wéet, moom dong ngay toog fa àll ba di jaamu jaamoom, du nekk kenn, loolu mu doon aadaam. Ila an jaa ba dikkal ko fil gaari ci gaaru saw, gaaru Xira, dikkal ko fa ruuxul qudsi Jibril alayhi salaam, lam yanam mbir mum nelawul. Naamay xad yakunu bi maanaa xafal wa qad marra. Wa gattahu li buluugi ljahdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma daaka min nuzumi id karrara algattu marratin yaqulu lahu iqra bismi rabbika anta alxaatimu nuzumi wa aaba murtacidan mimma yara fazi'an wa qaa'ilan zammiluni tarfa'u gumami xadijatun sakkanat bilqalbi qaa'ilatan lam yuxzika allahu fi daarayni la takimi. Wa gattahu Jibril nag daldi ko xerandi naj ko daal li buluuxil jahdi ba jotal ko digg-digg coono, mel ni ku ko bëgg a rey sax. Qaa'ilahu di ko wax ni ko iqra jàngal. Wa qaala lahu mu ni ko maa daaka déet loolu min nuzumi bokk ci aada, maanaa lastu bi qaari'in, maanaa laa aarifu alqiraata fa inni ummiyun. Moo daal di ko jàppaat naj ko naj ba muy bëgg di ko bëgg a lor, neeti ko iqra, mu ni ko ah maa ana qaari, munu maa jàng, man ummi la. Muy najati ko ñetteel door ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Foofu la Jibril taxaw, loolu jëkk a wàcc ci alquran. Id karrara ba baamtoo alxattu naj ga mu koy naj marratin ay yoon, yaqulu lahu la ko door wax ne ko iqra bismi rabbika anta yow alxaatimu nuzumi, yaay kam mottali silku nabiyin, xaatimu nabiyin. Nuzum maanaa al manzum jamu nizaamin, nizaam mooy caq rek, maanaa buum yu ñu per yu ñu nas ci genn buum nizaam, maanaa silku nabiyin yaa di xaatim ba. Wa aaba mu dellu murtaidan di aji lox, fasi an di aji tiit mi maayaraa ngir li mu gis, ndax xamul li mu gis lan la. Wa qaa'ilan muy wax Xadija naan sàmmiloo ni sàng leen ma, sàng leen ma, ba mu dikkee ak tiitam. Su ko defee tarfa on ngir yëkkati xumami samay njàqare.
Xadijatun sakkana dalal na bil qalbi ci xalu yeneen qaa'ilatan di ko wax ni ko lam yuxzika Allahu, wóor na ma ni Yàlla du la toroxal fi daari ni àddina alaxira, laa takim bul jàq, ndax li annaka taxmilul kalla wa taqri dayfa wa xawma taxmil nawaib zaman. Yow yaay yor coono yi nit ñëpp, yaa di teral gan, yaa di def nangam, ni ko innaka la tasilu rahima wa tasduqu alxaditha wa taxmilu lkalla wa tuqri duyufa wa tuinu ala nawaibi alxaq. Mu ko yow Yàlla du la toroxal mu ko, wóor na ma. Wax na dëgg, Yàllaa ko ilham de Xadija. Jaat li Warqata taxki ma rawaahu laha wa qaala naamuusu Muusa daaka fabtasimi ya laytani kuntu fiha saliman jazian wa kuntu xayyan lada al ixraaji lil adami. Jaat dikkal na ñeel Ibnu ammihi Waraqatu nu Nawfal, fekk muy xamkat ci Màkk, taxkii di ko nettali ma rawaahu laha, li ko yonent bi riwaayaal, nettali ko ni moom la gis ca fa mu nekkoon. Wa